Kenn xàmmeew ko. Balla Gaye dugg na ci suuf versé ñu naan dafa gaañu, ñi naan gaañuwul. Heureusement démb toog na ci plateau ne vraiment da doon daw 100 mètres gaañu ci biir stade bi. Loolu kenn mënu ci dara. Mais tey est-ce que Balla Gaye pare na pour bëre ak Franc? Ndax Franc.
Non, Balla nee na pare na, mais xam naa ne mu am na loo xamante ne bàyyi du am tontu bi. Mais moom ah moom nee na pare na.
Yokk mooy léegi al
Moom Balla Gaye moom en personne. Nee na pare na léegi kay man. Li may Combat ban combat ban combat moo bi war a taxaw laa leen di laaj.
Man de moom combat bi mu bëgg. Balla Gaye moom combat bu
Man personnellement, par rapport ak ñi.
Franc à la rigueur.
Man.
Mais vraiment quand yéen Talfa nag tey c'est dans son droit le plus absolu. Mu taxaw ne na ma Balla may chance, am na si droit, dañ ko koy nangul. Mais tey Balla ak li muy représenté si lamb. Certes Certes xëy na li tax sax Baye wax loolu éventuellement Éventualité la dañ ne peut-être su fekkee ne Baye mënul am Franc, mais bu mënul am Franc sax, man gëm naa ne peut-être am na ay adversaires aussi vraiment
Mais qu'est-ce qu'il représente? Il a fait des exploits, mais bul wax comme si tu minimises les autres.
Vainqueur Ada Fass kii.
yu gën a mérité. Du ma ne sax yu gën a mérité.
Logique na.
Tey am na mbër yoo xamante ne tey pourquoi pas tey diggante Reug Reug, Boy Niang sax ku fa daan à la rigueur, mais Balla Gaye de vraiment ak li muy représenté si lamb.
Non, combat bu jëm mois de juin, ku war a bëre juillet
Waaw, d'accord, mais am na yeneen, am na Balla gëm naa ne il a une palette d'adversaires yu fi nekk.
Yow proposé le trois am.
Souvent tey mais Thiatou Yoff kan moo ko gën a mérité?
Thiatou Yoff.
Général Malika kan moo Kan moo ko gën a mérité?
Général Malika.
Te ñooñu tey vraiment c'est de très grands champions.
Thiatou Yoff, général Malika.
Franc moom mooy numéro un. Léegi nag tey lamb on s'attend à toute éventualité, mais aussi war na mën a tax aussi vraiment tamit.
Combat.
Serigne Ndiaye numéro 2.
Bëri nañ.
Ak Thiatou Yoff.
Combat la.
Ah non.
Mos nañ bëri sax.
Thiatou Yoff du ko jël.
Bëri nañ, non?
Non, bëriwuñ sax, mais Thiatou Yoff du ko jël.
Bëri nañ.
Non, bëriwuñ, Serigne Ndiaye, Thiatou Yoff.
Waaw, mosuñu bëri.
Bëriwuñ, mais Thiatou Yoff du ko jël.
Lamine.
Mais combat la de.
Ah, combat la ci dayo de. Waaye du ko jël.
Lamine.
Xam nga dem bëri yëpp tey ñàkk bàjjen comme ni ñu koy waxee si làmb moo tax nit ñi duñu wax sax ba tudd leen.
Lamine.
Thiatou Yoff avec plus de 20 victoires.
C'est que bu ko jàppee ñàkk bàjjan.
Général Malika.
Ñàkk bàjjan
Muy Doudou Sané. Bëri na fi mbër yoo xamante ne aussi mérité nañ peut-être Balla buy may chance, may leen chance, mais bon.
Modja. Talfa ak Modja combat la.
Talfa Modja.
Modja bu Yoff.
Kon yow Talfa daal foofu nga koy dugal.
Non, Talfa dafa soxla defaat yeneen.
Preuve.
Performance.
Yeneen preuve yoo xam ne yeneen performance yoo xam ne mooy tax mu légitime.
Yeneen preuve.
Ok.
Lamine, kon dafa am lu ma bëgg a leeral. Bu ñu jàppee affaire bi ñàkk bàjjen, gis nga génération bi ñoom Balla Gaye fi ñu toll ci làmb, aller sans retour ci lañ toll. Il faut que ñu reconnaître ko te bàyyi mi promoteur la. Gis nga Boucar, damay dégg mu ne ñàkk bàjjen du ñàkk bàjjen. Làmb dafa am ñetti façon làmb. Làmb dafa am làmb business, mbër boo xam ne mbëru pay-per-view la, am mbër boo xam ne mbëru public la, am mbër boo xam ne mbëru amateur la. Soo jëlee mbëru ku mel ni Balla Gaye, boo koy tëgg événement rek nga mën a def. Balla Gaye boo ko boole woon, xeebu ma nag benn mbër, boo ko booleeg général Malika wala nga boole ko Thiatou Yoff, stade bi benn côté mooy fees, beneen côté bi du fees. Il faut que tamit ñu reconnaître loolu. Soo gisee ñoom mbëri mag yi bu ñu bëggee di bëre événement, il faut que ñu may booyu am coow sens.
Chance. Waaw, Eumeu Sène fu mu may Ada Fass chance.
Comprendre nga Lac de Guiers di bëre ak presse. Loolu moo tax promoteur yi ak mbëri ñu ngi defar te gis nga benn mbër bu mag.
Lac de Guiers presse.
Benn mbër bu mag.
Lac de Guiers kan moo gën a riche palmarès ci làmb ji?
Benn mbër mag.
Benn defet la am de.
Lac de Guiers de ñaari combat mi xam nga lu tax mu réussir mook Ada Fass mook presse? Lu tax mu jë bëre ak Ada Fass stade bi fees? Bu bëree woon ak seen génération am kulut Ada Fass munoo def 10 000 entrées.
Non.
Ci lu wér. Gis nga làmb day toll foo xam ne gis nga mbëri mag yi xam nañ li ñuy def, bugguñu bëree sans événement te boo ba mbër bu ci bëree stade bi feesul, sa kase day wàcc.
Bien sûr.
Promoteur yi dootuñ la tëgg. Dañuy wàññi sa kase te boo bëggee bëree événement, il faut nga bëri booy bu am mbambu, am coow. Tyson dafa am lu mu waxoon ne làmb sport business la. Guddi yi fa la làmb toll, ci sport business la ñu toll. Dafa am mbër boo xam ne sponsor yi xamuñ ko waaye am na public. Da nga koy booleeg mbër bu sponsor yi xam wala nga boole ko mbër bu mën a jaay pay per view, loolu day nekk événement. Tey gis nga ay Tafatine, ay Talfa, ay Tafatine Diop 2, ay Tafatine presse, ñee ñoo leen mag, waaye loolu boo ko tëggee ay événement lay doon. Waaye tey boo jëloon Tafatine ak Lac de Guiers, ñu baal ma ñëpp, mun naa défier tous les promoteurs, kenn mënu see def 10 000 entrées, kanaa nga def billet 1000 francs.
Du booy non, nañ ko wax ko dee nag de.
Est-ce que loolu kon reyul làmb ji aussi?
Waaw, non, public.
Moo tax ma ne làmb du neex a defar parce que Sport business la te intérêt yi day différé.
Sport business la.
Promoteur yi seen intérêt la ñuy xool.
Mais nag bu ko kenn tëgg laa
Yóbbu Bambey FM te dootoo fa liggéey.
Kon mbëri aussi
Mbëri ñoo nekk perdant yi quoi.
Ay centaine de
Mbëri ñoo nekk perdant yi.
Waaw, foofu laay waxee, moo tax ma ne mbëri tamit, moo tax tamit Waaw, mais
Combat business dañuy xool. Combat
de millions doo xool
Waaw, moo tax
Mbëri ubbi woon jam production TV bëgg la see jël fay la 50 000, doo ko nangu. Fii ngay non dañuy waxtaan.
Xam nga Comédie bi neex na, mais souvent foo ñu xool, foo ñu xool.
Non, du comédie, dañuy Loolu du comédie, dëgg la lay wax.
Foo ñu am
Promoteurs yi seen business lañuy def, combat
Non, li ma la wax nii dëgg la. Tey bu ma ubbi woon jam production bëgg laa jël fay la 50 000, doo fa liggéey.
xam nga tey su may wax Xam nga tey su may wax.
Tamit.
Au moins wax Sax le minimum dinaa ko déglu ba mu yégal.
Promoteur liggéey nga jàmbaay ko mu wax pare.
Man fi ma waxee mooy.
Waaw, waxal.
Dama ne làmb pour mu neex a defar du yomb, parce que ku si nekk tey sa intérêt ngay xool. Léegi bu ñu nee sport business, bàyyi di xool intérêt parce que mu ngi investir di xool retour d'investissement. Mais mbër bi aussi dama ne am na droit tamit ak staffam. Ñu xool luy arrangement am.
Ah
ñu xool tey luy avancer carrière am. Ñu xool tey fi nga xamante ne peut-être bu ko bëree. Tey Balla Gaye de par exemple tey mu bëree woon ak Franc, éventuellement Franc daan ko, dina mën a bëreewaat ak Talfa, bëriwaat ak keneen ak keneen. Mais éventuellement tey mu jël Talfa, même bu ñu ko fayal 200 millions. Mais bu ko Talfa daane, il est foutu, kan lay bëree? Foofu lay waxee. Moo tax ma ne mbër mi aussi am na droit tey.
Pour dëggal li ngay wax.
Ak staffam mu xool li arrangement, bañ a xool li arrangé promoteur bi, foofu lay waxee. Waaw.
Tey par exemple ñun suñu carrière, lu tax ñun jotuñu woon bëre at ñoom Lac de Guiers at Balla Gaye te ñoo bokkoon génération?
Tafa Gueye.
Parce que Tafa Gueye daf leen teel a jël.
Waaw.
Moo tax ñun mënuñu, ñoom dañoo daan Tafa Gueye raw ñu.
Te pourtant ñoom dañu génn ci claf, yow nga génn ci claf.
Boobu Boobu man maa waroon bëre ak ñoom.
Tafa Gueye may leen sens.
Mais boobu grand bi tamit mi ngi fin de carrière. War a génn bàyyi làmb. Ñu jël benn paquet su combat mu nekk benn opportunité, loolu tamit kenn du ko xañ.
Dëgg la.
Mais loolu tamit bokk na si ñun li tax ñun jotuñu ñoom Balla Gaye ñu teel ñu raw.
Loolu mas am face sax, loolu moom mas am face.
Mais parce que Balla Gaye ba ko grand yi di may chance. Boobu Balla Gaye grand yi ñëpp bëre bëgg bëre ak moom. Du Balla Gaye moo dem yootu boobu du Balla Gaye moo dem yootu ji grand yi, boobu grand yi seen bopp ñoo bëggoon bëre ak Balla Gaye.
Mais bu ñu sukkandikoo ci Balla Gaye déclaration yu mu def. Parce que Balla Gaye moom day wax ne que moom mooy seul mbër bi mën a arrêté Franc.
Waaw.
Moom moo ay ci mbër boo xamante ne nii Musul am défaite.
Gëm-gëmam la. Gëm-gëmam la.
Moom gëm-gëm, mais est-ce que gëm-gëm doy na pour daan Franc?
Mais
parce que Franc nekk na mbër boo xamante ne nii boo parewul comme moom ni mu paree pour daan ko dina jafe.
Balla Gaye lamb laa lay wax de. Lamb laa lay wax de. Franc mun na ñëw du nekk bësam. Lamb laa lay wax de, tàkkusaan la.
Mën na ne de.
Mën na ñëw du nekk bësam. Tafa Gueye ba muy daan Balla Gaye numéro 2 kenn xalaatu ko woon. Bi muy daan Khadim Ndiaye di ko baraake kenn xalaatu ko woon. Bi muy daan Lac de Guiers di jargandikoog moom di supp jaleñu kenn xalaatu ko woon.
Mais Balla, Franc est au sommet de son art, hein. Franc est au sommet de son art. 16 combats, 16 Loolu c'est pas donné à n'importe qui.
Ba muy daan Bombardier kenn xalaatu ko woon. Mais lamb la.
Franc est au sommet de son art.
Mais lamb la.
16 combats, 16 victoires. Du n'importe qui moo ko mën a am ci lamb. Dañu wax dëgg.
bëre.
Balla Gaye bi muy daan Yékini, fi Franc tollu tey foofu la tolloon.
Mais kenn xalaatul woon ni.
Foofu la tolloon. Te pourtant Mais à l'époque Yékini avait déjà fait 15 ans de carrière.
Balla Gaye dina daan Yékini.
Man xalaatoon naa ko.
Avait déjà fait 15 ans de carrière. Mais aujourd'hui tey Tey combat ma ak Franc moom la
ñi ñor ci làmb xalaatoon nañ ko. ñu ëppoon ci làmb mosuñu ko woon xalaat ndax Yékini mythe la woon. Tey Franc il est devenu un mythe.
Il est devenu un mythe. Moo tax combat bi nii Combat bi nii pour que pour que mu taxaw.
C'est l'homme à battre. Mais Tey combat bi mun na jaral Balla Gaye loo
Jàpp naa ne jàpp naa ne Balla Gaye bu paree physiquement ci la ñuy gën a mën a xaar ce combat là.
Ban combat?
Mook Franc.
Pourtant moom la gars yi gën a xaar actuellement.
Moom la gën a xaar, mais man dama jàpp ne Balla Gaye war na mën a pare pour jàkkaarloog Franc.
Bu mu may leen Bou Siteu
mu mës a jël
Daanul mbër.
Ah.
Prêt physiquement daanul mbër. Gis nañ fi Tapha Tine.
Mais daan na mbër à 90 %. Pare physiquement.
Prêt physiquement daanul mbër.
Mais pare physiquement mooy daan mbër bu
Balla Gaye boo amee 10 minutes yu dëgër.
C'est un ensemble. C'est un
Ci li ma gëm Grand Balla.
Soo amee 10 minutes yu dëgër.
Parce que Balla Gaye bu fekkee May ma Bu fekkee Balla Gaye pare physiquement ci lay daane Franc.
Balla Gaye man ci li ma gëm. ak li mu wane ci làmb, waaw.
Mais Balla Gaye ni mu mel ci làmb, Balla Gaye ni mu mel ci làmb, qualité yi nekk ci moom, su naree jël Franc di ko teg ci gàllaaj na ko bàyyi.
Moo tax ma ne Balla Gaye man ci li ma gëm.
Waaw.
Wallahi azim sama gëm-gëm Balla bu nekkee à 50% tey si li ma gëm ci état de forme physique.
Bu mu déglu kenn ku naan ko mystique bi maa la koy gérer. Waaw.
Amul mbër bu mënta daan.
50% pour yow doy na pour mu daan Franc.
Déedéet. Déedéet.
Parce que xam nga li tax, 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 waaw, xam nga li tax ndey Kumba, parce que Franc xa d'accord xale la, mais xam nga lamb du doole
Boucar.
Nee na nii femme.
kese. Non, du doole kese.
Nii xawma la.
Du doole kese.
Boucar, man ni ma xamee Balla Gaye ci bëgg défi.
Waaw.
Bu jëloon combat bi.
50% si doole man gëm naa ne mën na daan Franc.
Dina ko jaral.
Bëri la ku ne mën na daan sa morom. Ku mën na daan, ku mën na daan sa morom.
Dina ko jaral entraîner. Mais toujours physiquement Franc da koy raw ndax moo ko compétition.
Affaire bi du doole, lamb. Bëri du doole kese.
Nekk dans le bain. Mais Balla Gaye bu am 10 minutes yu mu résister.
Non, xam nga xam nga xam nga Tapha Tine am na doole.
10 minutes biir géew. Balla Gaye mën na ci lu nekk.
Tapha Tine doole bu mat sëkk laa gis ci combat bi.
Est-ce que Franc
Moo tax ma ne
Mais voilà, mais est-ce que doole feeñ na ci?
Est-ce que ëpp ñu ko doole?
Non, est-ce que doole feeñ na ci combat bi? Fi may waxee mooy lamb sport de combat la, mais souvent day laaj stratégie. Maanaam stratégie mooy Ñëw nga ne kii lii lay bëri ak moom. Mais lamb su fekkee da ngay jàppante, kii jàpp, ngeen di buuxante, foofu sax la ñuy wax épreuve de force. Mais techniquement tey ñu Balla Gaye ci technique, ci xadar, ci mën a bëre.
Doole daal bëgg naa ko ci. Ah, Boucar,
Tey jii si combat bi ma jugee, man maanaam dañoo war a wax à ma manière bi ma daanee Fils de Tigre. Dóor mu daanu.
Dañ laa ëpp doole.
Maa tëjee si koor bi, dóor mu daanu.
Dafa gaañu, non, dafa gaañu doon génn.
Non, gaañuwul, gaañuwul.
Non, dóoroo taxawul mu taxaw.
Non, ragal moo ko daan.
Sama doom ngay waxal booy. Déglu ma rek.
Non, sama Yow Lamine.
Déglu ma rek. Booy bi dafa gaañu di génn, nga yoxosu ko, dóor ko, fekk sa loxo ngi ci ngemb li.
Ah, mais bëre bande la.
Mais nag xolal garaawul. Bu bàyyi mu jàll.
Gis nga lamb.